Jëlal ma xale bi.
Ndeysaan, Modou Jam Teeri dugg si na. Modou Jam Teeri dugg si na. Ndeysaan, Modou Jam Teeri dugg si na. Ndeysaan, Modou Jam Teeri gi noonu. Modou Jam Teeri, l'enfant chéri de Pointe Sarène. Ndeysaan, Modou Jam Teeri dugg si na de fii si Cucun. Ndeysaan, ma ngay daw di wër moom Modou Jam Teeri. Ndeysaan, waaye Aliou Batima, bëgg naa la.
Boucar, ziar naa la.
Ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah kay.
Nga war a def final.
Waay, gis nga.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Non, dama koy gis nii rek, mais mosuñ laalante nag.
Ndiaga Sonko.
Waaw.
Nee na ma bayax la jóge de.
Ah, ragaluñ loolu.
Mu jóge daa sori.
Bilaay, ragaluñ loolu. Bilaay, maa la ko wax, Boucar.
Ngay wax sa waa dëkk.
Ah, sama waa dëkk, ñu gën maa ñaanal rek. Bilaay, gën maa jàppale, yokku jàppale bi. Bilaay walay, maa ngi nuyu Ibra Jon nag. Ibra Jon vraiment sonn na si man ak mafia bi. Ma jël nuyu bi teg ko si gana. Vraiment tey rek laa ko woo.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, maa ngi lay ziar, Boucar.
En tout cas, di courage rek.
Bilaay, noonu la, Yàlla baax na.
Ndeysaan, Modou Jam Teeri ngi noonu. Modou Jam Teeri. Ndeysaan, Modou Jam Teeri ngi noonu, le grand champion. Hey, borom Pointe Sarène. Aca, arbitre, tirage waay. Arbitre yaa ngi noonu. Ndeysaan, ñii samay grand lañ, ñii samay père, ñii samay xarit. Ndeysaan, arbitre yaa ngi noonu, bëgg naa leen. Aca.
Voilà. Poids lourd ke neuf lutteurs i njegu.
Normalement benn combat préliminaire.
Déthié Faye ta den, Madické Ndiaye, Bassirou Faye.
Neuf mbër, normalement day nekk benn combat préliminaire.
Bassirou Faye, Cheikh Diagne, Cheikh Diagne.
Si mbër yi par benn par benn.
Mamadou Moustapha Sagne, Mamadou Moustapha Sagne, Souleymane Doumbouya, Pape Maron, Boubacar Tine, Ibra Thiaw. Wene den mbinu poids lourd, a refo neuf combat leng préliminaire o, Boubacar Tine, Ibra Thiaw.
Waaw, benn combat préliminaire lay nekk.
Premier combat Préliminaire ɗaap yo.
normalement. Neuf mbër ñu teg leen 1 million, ñu am fi neuf mbër. Vraiment mbër itam kenn xamul li ñu bëgg.
Bassirou Faye, Cheikh Diagne, combat kene fada ngeenoox.
Cadet Sène, baal ma ak Petit Avion, gisuma ko. Petit Avion ñëwul. Cadet Sène, je suis désolé d'avoir répondu tardivement. Cadet, bul ma dóor. Ah, Omar John, ña ngi lay bëggee. Waaw, malheureusement neuf poids lourds la ñu am, day nekk benn combat préliminaire. Mbër yi ñu tegal leen 1 million de francs CFA, am neuf mbër, c'est un peu désolant quand même. Ah, il y a tant de lutteurs au Sénégal. Ah,